Xanaa yéen jéem leen jàng àdduna, xam ngeen léegi Sénégal léegi ay dóorkat lañ ñoo fi nekk. Xanaa moo yéen a yokkal Macky Sall troisième mandat. Barki sëñ Bamba, yéen a yokkal Sénégal yi, mbuus leen ngir Yàlla. Xam nga élection baa ngi waaj a ñëw, moo tax muy wax nee na dem leen indi seen photocopie carte d'identité, indi leen seen photocopie, seen signature yëpp ak seen tur, seen numéro yëpp. Pare moom lay dem defarewaat carte d'identité. Ay 10 000 yooyu amul sens. Xam nga la mooy am sens? Mu wàññi dund bi. Na wàññi dund bi moo gën a am sens, moo gën ay xaalis ay 10 000. Lu yàgg-yàgg fukk xaalis boobu dund rek ngeen koy jëndee. Na wàññi dund bi moo gën a am sens. Na wàññi dund bi moo gën a am sens. Dund yaa ngi seer, lépp mi ngi seer ba pare ngeen wax élection su mi ngi waaj a ñëw, moo tax muy laaj ay suñu photocopie carte d'identité. Bañ leen loolu, doomu aadama yi, bañ leen loolu. Léegi Sénégal ay naqal duñu mus a muus, duñ mus a muus, duñ mus a muus. Muus leen ngir Yàlla. Xam nga ni kii lu muy Macky Sall lu muy waajal nii, wàññi dund bi sax moo gën a am sens. Li yëpp amul sens. Ay 10 000 ñi indi leen seen photocopie carte d'identité, indi leen seen numéro ak seen adresse, ñu ay 10 000. Na wàññi dund bi moo am sens. Xam nga ni élection baa ngi ñëw, photocopie carte d'identité moom lay dem defarewaat carte d'identité, am amaat troisième mandat. Yéen na ngeen koy gën a yokkal doole te doole musa muus. Muus leen su loolu ngir Yàlla. Sénégal léegi doole musa muus. Xam nga ni Macky Sall nii troisième mandat baa ngi, élection baa ngi waaj ñëw, moo tax mu bëgg am troisième mandat. Muus leen, muus leen Sénégal. Macky Sall lu fekkee day may xaalis rek, day joxe xaalis, na ko wàññi dund bi moo gën a am sens. Ay indi photocopie carte d'identité di doxloo, na wàññi dund bi. Lu yàgg yàgg xaalis boobu dund rek ngeen koy jëndee. Na wàññi dund bi moo gën a am sens. Lépp seen na dugg bi yëpp, na wàññi dund bi, bàyyi nit ñi liggéey moo gën a am sens. Li ñuy wax ay 10 000, 10 000 mooy lan? Da ngay lekk benn jour rek mu jeex. Waaw, na wàññi dund bi moo gën a am sens. Na wàññi dund bi. Ay naxaate bëgg am troisième mandat moo tax muy nii suñu yoo di wax ay photocopie carte d'identité, yooyu yëpp ay dóor la. Na wàññi dund bi moo gën a am sens. Di ñuy doxloo ba sonn.